Adji Mass waay biir affaire la grand.
Sila.
Waa ñi est-ce que wér na?
Affaire la grand. Amati nga ndam. Adji Mass. Papa Jola. Kir kir
Yow uru fi Bajola Siri Amina Bajola Jola.
Affaire la grand.
Waay.
Adji Mass.
Adji Mass.
Naka mu?
Jànk, ça va?
Ça va bien.
Yéen ci jàmm.
Yaa ngi cool.
Wàccee caméra
Wàccee sa caméra bi, yéen da ngeen
Man dama laa bëgg, man yow rek laay topp.
Noonu la fa demee.
Billaay, ana Ndam ñëw na wala ñëw na?
Maa la gën a bëgg. Yow ji nga, yow bis bu ma la cottalee nga naan ndam dem na, ndam dikk na. Léegi da ngeen a bëgg a topp waykat boobu.
Ñàkk yar quoi.
May bañ a tudd.
Mais ndam bi ñëw.
Yow liggéey moo la fi indi wala fo si laa kii da nga ko jël muy liggéey wala da nga koy jël muy wër di wax?
Mais man dama laa bëgg rek.
Ma ne nga dimbali ma.
Kaay toog, bàyyi bàyyi.
Demal fee sa forme bu rasé ngay mel ni alloué. Dimbali ma waaye yow.
Loolu de.
Xoola, wuy ma, boo ma xoola, boo ma filmé dama lay plainte.
Mais Adji Mass.
Boo may filmé dama lay plainte de.
Da lay plainte.
Yow demal toogal, bàyyi.
Dama koy plainte.
Toogal ah.
Du ngeen xam seen morom.
Moo la seeti, doo ko ganale nga nekk fii.
Voilà.
Kii.
Du ngeen xam seen morom.
Eh, ku la wax wax ju rëy.
Ko pes bu rëy na mel ni siri si Adji Mass ndem demul dendem dikkul.
Eh, ban ndama dem ak ban ndama dikk.
Mais Adji Mass, yow sa ndam ñëw na de.
Ça va si la?
Yow sa ndam ñëw na.
Na si jàmm.
Adji Mass, ça va?
Am riir rek dëkk bi.
Billaahi.
Réew mi ñëppay wax.
Dëkk bi yaa ko téye weeru koor gi dajji nga ma.
Barki ñoom yonent bi. Dëkk bi ñëppay wax.
Ñëpp kan ci.
Si la.
Non, yow bàyyi bàyyi mais Adji Mass, kaay toog.
Si la dama Non, am ma toogaay.
Mais temps yi coow li bëri na ci yow nag. Yu temps yi dëkk bi am na coow, Adji Mass jàppal fii, aji nangam nangam. Mais looy def ak gars yi?
Loolu moom sant la.
Si la, xam nga lan mooy wax ji?
Ah.
Di nga sénégalais dañoo bëri wax te xamuñu.
Ay ñoom jaw ay ñoom Duusi laa
Gis nga ñooñu du ma am lu may wax ak ñoom ba ci Lamba Ndiaye, ba ci jëw Ketchup, ba ci Wuy ma, aw ma lu may wax ak ñoom.
Lamba Ndiaye sama xarit la, maa koy solal. Lamba Ndiaye moom sama gaañ la, maa koy
Si la ji nga dëkk bi ñoo ngi wër naan damaa demoon def chirurgie ak yooyu noonu. Ji nga loolu man defuma ko. Xam nga lan moo ma dal? Si la man maa am benn tab fii nii ci sama benn xott bi. Tab bi day xëy di neewi di wëree. Ma demoon faji ko far Yàlla nag fañ ko pikiir pikiir boobu naka te day yokk tab bi. Léegi nag looloo tax dëkk bi naan damaa chirurgie te fekk demeewul noonu. Si la bi may jóge réew ma 80 millions laa indi. Pelente naa ñëpp ba 80 millions yi jeex. Léegi benn affaire moo am. Benn affaire moo am.
Benn plainte 2 millions lañ koy bindee.
Non, gars yi léegi ñoo ngi topp ci papier yi. Xam nga lan laa bëggoon si laa lenn moo ma fi indi mooy nga aal ma 5 millions.
Jàppale ko rek.
Am na ña trois personnes yu ma war a plainte, su ma leen plainte.
Te sa booy bee dinañ ko ci boole.
Bu décret bi génnee moo kii ko.
Yow kii si jeexalee 80 millions si plainte, man samay 5 millions xalaat benn nit da
Wuy ma, boo may lebal nga lebal ma si laa. Man ñàkkuma lu ma fayee de. Bu fekkee da nga may lebal 5 millions nga lebal ma.
Yërëm ko moo tax ma indi ko fii.
Mais man
Dimbali ñu rek.
Boo ma lebalee.
Man sama bagage yëpp dama ko
Man naa laa defal publicité affaire de garant.
Si waa mais.
Ak ma laa mën a laay fa.
Ka wax la leen de, bu la laay falee bagage dootoo ko dese. Ak tabaski bii ñu jëm nii, yow xoolal bagage yi xeere yi nga wàcce. Ah, xoolal bagage yi mu wàcce.
Taxawal.
Dama ne si laa lebalal kii, bu la laay falee bagage dootoo ko deseeti.
Kii ak kanam gii.
Kanam gan bali si laa yow kii bul yàq, bul gaañ kii yow.
Non, bul aj si laa, bul aj. Jiitu ma Buum laa ci takk, dimbali ma rek.
Jiitul.
Waaw, kon lu tax nga def nii naan ma ay yow ngay mel ni ngay. Non monsieur.
What the hell?
Xoolal xool ko kanam gi. Eh, jaaral nii. Jaaral nii. Bu ñu defal nii.
Mais instant bi su ma génnee dinañ xam ne man
Yow nan nga def ba jaar fi yow? Kon foo solo ba dugg fii?
Non, su ma génnee dañuy ma commencé nañ ma foog si laa su ma génnee nii ak génnuma ak prix bi dañuy foog ne waa léegi jox sama
Jël nday place.
Al ma ndox ma sëlmu.
Ko gudd nga naa ma àll.
Sa tuuna ko gën a gudd si la. Yow góor jigéen nga yow.
Aujourd'hui aussi, c'est